Thiat bu Y'en a marre yëkkati na ay kaddu wala boog aw way woo xam ne xam naa moo dina leen wan photoom, waaye dees mën a teg son bi. Waaye daal Assane, Thiat daal ni ma ko waxee dafa mel ni cat a ko topp. Bu ma waxee loolu nag mooy ak son bi, texte yi daal dafa mel ni dafa inversé mbir yi. Ndax bari na yooyu gars yi góorgóorlu nañ ci ba na ci góorgóorlu. Waaw, gars yi nag nee nañ Thiat ku constant la, waaye bu fekkoon daal am na yu mu nangul, lu mu nangul ñi fi nekk li ñu def daal, dinañ ko nangul son bi lépp. Waaye daal dafa ñëw daj ji mboolem lu baax li fi ñii def ak li ñu jot a góorgóorlu ni defuñu fi tus, wax ko waxin woo xam ne sax waxin wu ñàkk teggin la ci ñoo xam ne dañuy doog a falu te ñu ngi góorgóorlu.
Waa, am na solo soxi bu Caat li nga xamante ni wax na ko nii, bu fekkoon dafa toog conférence de presse wax ko, wala mu def vidéo, wala mu def émission wax ko, mën naa am ay jafe-jafe. Mais nag rapport moom, boo demee bay rap si constitution bi wala si loi wala si yoon daal wala seen démocratie, ñoom rapport yi.
Démocratie rapport.
Waaw, seen démocratie rapport yi.
Démocratie.
Bu la neexee sax ñuy saaga, di rap di saaga.
Ah oui.
Waaw.
Ah, kon Assane tey ñoo rabi.
Ah, ko bëgg a saaga de mën ngaa dem génneeb son saaga ko ba mu tooy xib te du la mën a dara, looloo am di.
Ah oui.
Waaw, saaga yim saaga yi yëpp, bu fekkoon ni si émission la du ko def di.
Ah non Assane, loolu rab mayewu ko de.
Ah kay, rab a ko maye de, mën da yu bari daa saaga de.
Waaw, mais dama ne rab maanaam loo def ci kase kenn du la jàpp, loolu waxuñu ko de.
Non, rab kay loo si def kase kenn du la jàpp.
Ah oui.
Waaw.
Ay ci demal.
Loolu moom lu wér la.
Ay ci demal.
Maa ko wax.
Ay ci
Mosoo gis ku génne son rab ñu jàpp ko, te ñoom ñiy rab ñëpp dañuy saaga.
D'accord.
Ñu si ëpp dañuy saaga saaga yu doy waar. Jagleel ko état bi. Wax yi nag am na yu si am solo, am na yoo xamante ni moom seeni wax la nettali. Am na solo, am na yoo xam ne mu wax kenn mënu koo teggi, mais am na si nag yoo xamante ni ko wax yoo xamante ni du dëgg, ndax yi du dëgg mooy baatu Pastef bi. Baatu Pastef bi ni mu ko defee, mu nee day war da war a nax parti boo xamante ni noonu la war a di wax. Wala muy wax ni gouvernement boo xam ne, waaye bu nee Pastef, Pastef mooy nangam, Pastef firiwul loolu. Pastef moom yaakaar naa ni kilifa yi sax bu njëkk bu ñu la daan yónni dañ naan la defal Pastef. Waaw, Pastef mooy lu am solo loo xamante ni mi ngi jëm si wàllum njaxlaf, maam ñu yónni la dara rek nga dem def li ñu la yónni ñëwaat. Nga war a def dara dem def ko ñëwaat, maam rapidité daal. Ak li ngay def nga bëgg ko te teg ko si yoon, looluy Pastef. Mais nag bi muy rab mu ne Pastef mooy nangam nangam, Pastef mooy nangam nangam, Pastef moom firiwul loolu. Mais ñi nga xam ne ñooy pratiquer Pastef nag moom bu ko neexoon mën naa daal seen kaw wax leen lu ko neex, loolu moom kenn bañalu ko. Booy yi nga xamante ni gis naa ñu koy partagé, ndax man li ma ko partagé lépp ay patriote la. Nii nga def nii rek lañ waroon def. Teg photo boo xam ñetti jubbu la, ñu saaga ko ba doyal, wala ñu xas ko ba doyal, wala ñu fayu.
Mooy photo bi.
Waaw.
Ñetti lett yi.
Ñetti lett.
Takk montre ci përëg.
Waaw. Léegi nag bu boobaa boo tegee photo bi sa TikTok nga tontu ko saaga ko bu la neexee.
Waaye waroo teg son bi.
Waaw, waaye jël son bi di partage naan dégg leen li Caat wax.
Waaw, yaa ko promouvoir.
Caat gañe na si te yow gañe woo si dara, ndax yow daf laa saaga nga dem di ko partager. Man Assane Mesere, ku ma saaga wala nga wax ma lu ma naqari, bu ma ko gisee supprimer laay def, jàpp sama bopp, sama yoon nekku si. Bu ma gisut it sama yoon nekku si.
Waaw.
Mais ñu saaga la wala ñu wax la loo xam ne du dëgg, nga jël loola di ko partage si groupe WhatsApp yi, amul njariñ. Caat nag moom gañe na si, yow nag li nga si gañe jàpp nga ni mooy dugal nga ko si groupe WhatsApp naan gars yi dégg leen Caat, kii tekkiwul dara, kii def ñaa la, dañoo yor ay summikoom, ab dungam lañ yor, ab geenam nangam.
Ku wax loolu?
Groupe WhatsApp yi loolu la ñuy wax.
Ñu yor nañ loolu.
Waaw, naan dañoo yor dungam moo tax mu def son bi, mënu ko woon a ñàkk a def. Ñi naan dañ ko jox.
Kan moo yor loolu?
Gars yi.
Ñan?
Waaw.
Régime ba passé.
Waaw.
Ah, ñun dañoo yor dungam.
Waaw, loolu la gars yi di wax si groupe WhatsApp yi. Dama ni loolu lañ ngeen sa mën a gañe.
Ok, ñoom ñoo ne ko génneel kaset bi.
Waaw.
Ah,
léegi nag yow mi toog naan dungam lañ yor ak xaalis lañ ko jox moo tax mu def ko, loolu moom yoonu Caat nekku. Caat moom li am solo mooy génne na kaset, demut si benn télé fay, demut si benn rajo fay, te Sénégal gépp di jot nañ ko. Ku toog sa PV ñu tëmbalal la ko. Ku toog si groupe Kon ñooñu koy yaatal, ñoom ñoo def erreur bi.
Kon ñi koy yaatal la daal.
Man su ma doon ñooma ni nga def nii la ñuy def, jël photo bi teg commentaire photo bi, wax li mu wax, yow dégg nga ko ba paree nga pare ci. Waaw, mais daal fi mu ne nii affaire bi amagul lu mu siy perte. Li ma gisagul nii si kaw Caat perte gu si dara, damaa xamul nag la sa biir wala liy ñëw lan la si war a perte.
D'accord.
Joxe hélas.
Jogu.
Waaw.
Caat de yëkkati na ay wax yoo xam ne moom laay wax Assane léegi. Bu doon am na sax tuuti lu mu nangul gaa yi, maanaam lu mu wax ay réalisation wala luñ fu ñu góorgóorlu moom. Ku mel ni man dina mën a nangu son bi, waaye man bu ma dégloo affaire bi, lu tax ma am ci lu ma naqari mooy damaa xam ne ngóor si li mu wax ci biir maanaam du dëgg, du nitu dëgg daal laa bëgg a wax. Ndax bu doon nitu dëgg dafa am lu muy nangu, bu amee lu muy critiquer nag mu critiquer leen. Yow bi nga dégloo son bi, yow ban jàngat nga ci def?
Waaw, déglu naa ko.
Déglu naa Thiat, mais bi ma dégloo li mu wax, dama xam ni maanaam wax ji li muy bëgg a wax dafa ñor parce que daf ko munta sax firi.
Li bëgg a wax.
Maanaam li muy bëgg a wax, parce que dégg naa ko mu wax ay scandale
Waaw.
yoo xam ni tuddee na ko moom scandale, jëmale ko ci nguur gi, lu ci mel ni ASER, te ka yor dossier bi chaque jour directeur ba ne ko kaañu leeral, mu lànk.
Ma ngay photo ji ca banque yi ci bitim réew.
Waaw, kaañu leeral yëf yi, mu daa dee lànk daw. Dégg nañ ko mu wax scandale ca fa nga xamante ni fii mooy Orange, te gis nañ fi Cheikh Dieng ci jëmmi boppam def émission boo xamante ni bii lañ doon tuddee scandale yëpp, mu faxas ko. Kon dafa mel ni Thiat bu ma koy déglu, dafa mel ni li xew moom xamu ko, xamut exactement dëggantaan lan mooy yëf yi. Boo gisee nag Thiat ni mu ñëwee nii di wax même système, même doxalin yi, même kii yi, même système ak même doxalin bu amoon, ñiy partager vidéo am duñ ko partager. Parce que tey maanaam ñi nga xam ne ñoo ciy kontaan, ñi ci kontaan ci wayam bi, kon duñ ci kontaan bu doon même système, même doxalin moo fi ne. Ñi kontaan tey ci Thiat démb, ci ñi kontaan ci way bi, kon duñ ci kontaan.
Waaw, duñ kontaan. Waaw, dégg naa la.
Parce que ñooñu ba muy wax, ba mu leen di wax même système, ñooñu dañoo meroon. Li tax tey ñu kontaan,
Waaw, mooy day xas.
kon cela veut dire que ni même système, même doxalin yi amut. Moom moo nekk nag ci même système, même flow, même façon bi muy rabee. Thiat moo avancé wut lu doy ni tarafataraay ni.
Avancé wut.
Waaw, dafa avancé wut ci musique am bi mu ne. Boo seetee sax li mu def nii, bi muy soog a génn di soog a xew, lii la njëkkoon a def, takk montre fii, def ay létt seen kii yooyu kar saqal karaw, même style bi moo ñëw, moom la defaat.
Baram bopp bi.
Maanaam ba muy tàmbali, ñu koy soog a invité 2S, ñu takk montre yi fii ci seen montre yi, saqal seen karaw yi, même foofu la nekkaat. Maanaam Thiat bi muy soog a tàmbali, fa mu nekkoon fa la nekk. Léegi nag Màggul, voilà, comprendre nga.
Esprit bi màggul.
Loolu bokk na ci li nga xamante ni Waaw, Non, du ko def.
Waaw, parce que texte bi moom, bu esprit bi màggoon du ko bind.
Léegi boo seetee Thiat aussi, il faut nag nga jàngat Thiat.
Thiat.
Waaw, parce que Thiat lañ war a jàngat moom, ban genre nit la, ban personnage la, ak tamit lan moo tax mu nekk ci fii mu ne.
Thiat.
Waaw.
Nee nañ gars yi liggéeyuñ la wax.
Non, xam nga Thiat ñoom dañu àndoon nekk groupe di rap. Ñu créé après mouvement ne dañuy xeexal réew mi, mouvement bi tudd Y'en a marre. Tey membre Y'en a marre yi, barki Dembo Njaay def nañ fi waxtaan. Thiat bi mu jekkee jekki di daw benn vitesse, bi ñu laajaatee Aliou Sané, dane loolu Thiat la engagé, wax yooyu mu wax, waaye concerné wut mouvement bi. Loolu mooy li Aliou Sané wax. Comprendre nga? Maanaam Thiat moom moo mel ni dafa am loo xamante ni moo ko naqari, moom mu bëgg a xeex, mais ñi mu àndandoo loon bokkuñu gis-gis. Dem nañ ba ci yàgg ñu gis ni mouvement bi ni ngi tudd Y'en a marre. Gis nañ ki nga xamante ni kii moom la ñuy tuddee Malal, duggoon na fi conseil économique et social.
Waaw.
Faloon nañ ko fa.
Si.
Ci Thiat boobu mi ngi wëndeelu.
Waaw.
Dem nañ ba ci yàgg gis nañ ki nga xamante ni kii mooy kilifa, ki nga xamante ni kii ñoom la daan àndal di def kii. Ñu gis kilifa ci yeneen mbir. Ba tey kilifa mi ngi ci wetu nguur gi di liggéey.
Oui.
Comprendre nga? Léegi nag ndax Thiat moom moo am lu ko naqari ci fi mu ne, wala réew mi lay jooyal naqaram? Ndax naqaram lay jooy moom?
Nga jàpp ne Thiat daa am ak problème ak boppam.
Ndax waaw, man dama jàpp ni Thiat boppam la amal problème.
Ok.
Maanaam te loolu moo ko teg boppam, parce que ay dogal yu mu jël la, ay gis-gis. Maanaam gis nga xeex, nit ñi mën nañoo xeex waaye xamuñu kañ la xam kañ la xeex bi jeex. C'est très important nga xam ni xeex bi jeex na léegi, dépassé naa lii, léegi ci lii lañ war a toll.
Waaw. Waaw. Comme xuru xarra rek.
Àddina mënuñu di xeex éternel, di xeex rek fu ñu toll.
Waaw, xeex bi daa war a jeex.
Ñoom dañoo xeex a xeex a xeex ba Macky ne leen woon kaay leen liggéey, comme que xeex ngeen bañ jël yëf yi. Ñu ne daana ñun dañuy toog fee di leen xool, bu ngeen jàddee ñu xeex.
Waaw, te nee nañ leen kaay leen ñu liggéey.
Est-ce que comprendre nga? Am na ñu bari ñoo xam ne ci loolu la ñu tirer leçon, xam ni lii ñu def baaxut. Parce que waruñu woon a bàyyi ñooñu après nekk nañ nit. Parce que erreur bi ñu def, maanaam bi ñu leen woowee ñu dem ne non non dañuy nekk ci bitti.
Waaw, ñu dem Di xeex.
Dem nañ ba nekk ci bitti ba mujj gi ñu war a xeex ak ki nga xamante ni kii ñoo ko doon xeexle pour mu yegg si. Te pourtant peut-être bu ñu occupé woon yenn kii dinañ mën a am ñoom bilan, mais amuñu benn bilan bu dul bilan xeex, maa doon xeex. Léegi nag am na ñeneen ñoo xam ne def nañ yeneen choix. Bi ñu xeexee ba yegg si bile yoon, jox nañ leen ay mbir ñu dem téye ko. Yaa ngi dégg? Commencé di doxal di wane ni màgg nañ tamit, am na loo xam ne dañ koy bàyyeek yeneen kii, am na feneen fu ñu mën a servir réew mi. Comprendre nit day toll parfois ci sànni xeer, mais nit day romb sànni xeer. Pourtant Moustapha Niasse bi muy sànni xeer, bi muy yor xeer, Sénégalais yu bari ñu ngi doon yor xeer. Lu tax ñuy jël xeeru Moustapha Niasse di ko fàtte? Parce que dafa romboon ci yor xeer, mujj di yor xeer.
Ah, weesu woon na ko, waaw.
Waaw, waratu ko woon yor.
Caat fii mu nekk ci musique daf ko war a dépasser, dafa war a dépasser fii mu ne, parce que ci fii la masa ne bi ñu ko xamee ba nëga ni fii la ne.
Ok.
Kon moom, yaa ngi dégg, moom ci jëmmi boppam moom la ay xalaatam développé wut ba tax mu nekk fii wa ilaa lan la.
Et puis wala buy wax sax, li ma jàpp mooy mu wax dëgg.
Waaw.
Xam nga wax li nga war a wax sax mën na ko, mën nañ dépassé wu rab, mais nga wax dëgg gi li xew.
Mais du mais waxu ko.
Waaw.
Waxu ko, maanaam caat boo ko déggee muy wax da ngay gis ni Non, da ngay gis ni opposition bu ñëw di wax, maanaam moom cautionné na lépp lu opposition bi di wax.
Rancune buy wax la ko. Waaw, buy wax, waaw.
Yaa ngi dégg, dëggal na ko te dëggalut lépp loo xamante ni bi nguur gaa ngi koy wax, maanaam dafa am féete.
Waaw. Waaw. Te boo ko laajee mu ni faruma fenn.
Non, dafa féete, dafa féete, dafa féete, dafa féete, comprendre nga, dafa féete te bi yoon féete wut ak askan wi.
Waaw, way moom wayu féete la.
Xam nga bu njëkk ba da doon féete ak askan wi, mais bi la yoon lii mu génne xam na ni féete wut ak askan wi.
Oui.
Léegi lu tax léegi caat moom doon xeex ñii ba ci yàgg jekki-jekki nekk ci seen biir di leen xeexal?
Waaw, ndax ASER gi mu yanu ab opposant ko yanu.
Non,
ONAS gi mu yanu ay opposant ko yanu.
tey jii da doon xeex ak APR ba xëy tey mook APR ñu bokk même gis-gis.
Te leeragut.
Du laaj moom léegi nu mu demee léegi ba mook APR ñu bokk même gis-gis.
Bi gis.
Nekk tout ci côté peuple bi caat.
Waaw, mais nag Alaaji, bul fàtte nag caat bi booy yi dee. Caat waxul de.
Ah non, gisuñu leen sax ñoom, gisuñu waaw, nee na dafa feebar.
Boobu lañ ne xaw ma daa feebar xaw ma, mais lan la ñu waxoon.
Mais en tout cas daal li am solo te am solo mooy àddina bi moom ku wax feeñ. Xam nga nit ñi moom nelawuñ, xam nañ li xew. Caat nag dafa jot rek nit ñi découvrir ko. Mais en tout cas dafa am yu bari yoo xamante ni mën nay firi leneen sax, yoo xamante ni peut-être mën nga ci bañ a yegg quoi. Waaw, mais am na yoo xamante ni bi benn taxawaay bi moom boo ko jéemee am mën naa firi leneen loo xamante ni bi ci nga ne.
Tabarkàlla.
Waaw, parce que pareen saa yi nit dafa xaw a compliqué quoi.
Lay ndeysaan.
Nit dafa doy waar de. Waaw, te fi mu toll nii moom wane na ni moom taxawaay bii mu taxaw taxawaay bu doy waar la.
Daa far.
Waaw, parce que wax nga sànq ne caat li muy def nii lu tax seetu ci kilifa fi mu nekk nii jéemuta laaj, est-ce que jéem na ko laaj sax wala jéem a xam ci lan la ne, comprendre nga.
Waaw, nit ki dafa am yu leen di boole yoo xam ne daa am lu mu war a mën a am ci yow.
Aa
Parce que bu exemple tey mi ngi mel ñu ànd ba yàgg nga am foo dugg, ma dugg rek bombardé foofu, kon am na lu ma tax a jóg quoi.
waaw, am na maanaam mën na nuru leneen quoi.
Maanaam iñaane nga nit ki fi mu nekk.
Waaw, xam nga nit ñi waaw
Waaw, man nga ko iñaane fi mu ne, wala nga am yu ngeen ay règlement de compte.
waaw.
Waaw, parce que nit koo xam ne yow nanguloo ko dara dara, régime boo xam dara, loolu nekk. Wax dëgg Yàlla mi ngi noonu. Kon mbokk ba keneen ket mooy beneen rappeur bu perte ba démb jégalu ji woon Alioune Sall ak yi fi xew yëpp, jégalu ji woon neen daal bi Alioune Sall tegee.
Non, kooku jéggalu wutoon Aliou Sall de, audience la doon wut.
Dem na. Waaw, dafa jégalu ji woon
Non, avant jéggalu bi yéen comprendre leen.
rapport bu perte bi xóoru xar.
Kan la?
Ma ne
Comme nañ jéggalu Aliou Sall
Dem na ci Alioune Sall jégalu ji ko, jox ko loxo
ma ne jéggalu jiwu ko.
man Macky Sall.
bi bàyyi politique.
Ah,
Dem na fa.
Sooy bu avant muy dem nu mu def?
Daa def vidéo ni dinaa fexe wër ba gis ko.
Dafa def vidéo. Waaw, loolu mooy audience, demande d'audience la.
Waaw.
force.
Maanaam bi muy génn këram dem di tuubali Aliou Sall, ñaata nit la tooñ romb leen, baalewu leen, te mi ngi continuer di tooñ, dem ne day baalu ji Aliou Sall.
Pourtant wax nga dëgg de.
Dafa am lu mu yaakaar ci Aliou Sall. Aliou Sall na téye ay poosam bu dëgër.
Boobu yow maanaam sosal na la, Sosal solution.
Sosal Dame Mbodj.
Sosal
Sosal na ku ne. Bàyyi leen fii naan ba ngay tuubali Aliou Sall. Poosu Aliou Sall ba la.
Tuubal si.
Poosu Aliou Sall.
Du la tuubal si kon.
Poosu Aliou Sall, Aliou Sall nag bés bu nelawee. Poos ba lay jógee.
Pour Aliou Sall nee na bàyyi na de politique.
Waaw, mais fi
Ah, am na lu muy rek.
Saa yi day lijjanti boppam rek la nekk. Wallaay ci boppam la ne. Ci boppam képp la ne. Ana tiset yi?
Tiset yaa ko lambal.
Yaa ko yàq ko entreprise dem defar ñaari tiset nga yàqate ko.
Ba muy dem
Moom mu dem di tuubal léegi, ma ngi wër di tuubal. Tuubal ak di woote.
Kaa wax la leen de. Ay Amadou Ba ak ñëpp dana fa dem. Maanaam
Ah, baalu ji maanaam baalu ji wayaan lay doon.
Bu séentu ko mu paas dem na day baali ji Macky ba fële. Ba Maroc. Fekk sëriñ maanaam bu demee Yooyu lay lijjanti.
yalwaan. Ah, baalu gi yalwaan la.
Baalu wut. Wóor na Yàlla.
Campagne Alaaji nag, Alaaji
kii gis nga bés bu jekkee-jekke ne. mën nga ko dégg mu ne non defe naa ci Aliou, parce que bu demee ci Aliou Sall dina ko dinaa bëgg a paalu grand bi quoi. Grand bi il faut ma dem ci moom jéggulu ko. Yaa ngi dégg?
Nga jox ma numéro.
Léegi bu ko defee fii lay jaar ne day dem Maroc day baalu ji Macky Sall.
Teg te yalwaan.
Baax na. Yéen dinañ leen Il faut mu baalu la ak daam boo
Buntu lay ubbi. Buntu lay ubbi pour kii.
Mais Alaaji, comme yàq nga entreprise bi kay, baalu gi nag ci la yaakaar di
Baalu gi du fi amee.
Dégg naa ko démb it mu yàq di muy woote am Omar Diagne bi muy woo. Omar Diagne opposition bi.
Barki Alxuraan.
Kii xum muy naan ñeex waaye du fii. Karim.
Chet ndaw lu nangu te liggéey te bëgg lu yomb.
Voilà.
Bëgg a tedd te nangoo liggéey.
Wallaay foofu la ne.
Waaw, bëgg nga lu yomb nangoo liggéey, ñàkk nga fayda. Sama liggéey